Actuellement ñu ngi jano ak ñun dañu seetaan Ndeya Sidibé Xaya Gagne, ñaanalaat aussi président des internautes Morder Thiam, Yàlla fëgg boppam moo mën a dellu si waat ci ñun. Donc maman Ndeye Amy Fall, ñu koy nuyu bu baax, présidente des internautes. Donc Mass Fatou, maman Ndati Niang, leen nuyu bu baax, di leen ziar. Donc Diallo soppe Nabi, di ko nuyu, di ko ziar moom tamit bu baax. Mor Diop, ñu koy nuyu. Mass di ko nuyu, di ko ziar. Mohamed Ndiaye, Demba Kumba, ñu ngi koy nuyu ñoom tamit, di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen yéeguwaay ak seen wàccuwaay, di leen wax nañu abonné, like, partager s'il vous plaît ci bile compte. Jégalwaat bu baax a baax ci voix bi tey. Tra Momita Habibi, gannaaw boobu la nuyoo, ziaraat la. Situation bi, ban jàngat nga ci am?
Jërëjëf Ndeye Astou. Ndeye, sa xol metti na de ah.
Non, sérieusement.
Juriste mi ku ko dégg xam ne xolam metti na de.
Billaay.
Est-ce que xam nga Sénégal ñi bëgg tandem Diomaye ak Sonko, ñoom ñëpp dem nelaw ñu. Man journée tey bi yëpp sama téléphone tuuti ma explosé. Daanaka dañ may woo di ma laaj traalu xew. Traalu xew, traalu xew.
Man dañ ma doon confirmer loo ne Astou ndax lii dëgg la.
Mais malaise bi man àttanuma ko sérieusement. Est-ce que xam nga ni Diomaye, président Bassirou Diomaye Faye, système bi da ko phagocyté, absorbé na ko, téye na ko ba sawaay ci boppam fi mu toll nii ñu ngi koy dugal ci guute goo xam ne ah ragal naa ni dina ci am rëcc yu doy waar. Parce que amu ci sax moom lu mu ciy gagné en réalité. Lépp lay perte bu duggee ci dualité entre moom ak Ousmane Sonko, ce qui n'a jamais existé. Ousmane Sonko lim ñu wax te dëggal ko ci jëfin mooy man Ousmane, man maay Jomaay, Jomaay mooy man. Waaye Jomaay li mu wone jamono ji mooy Jomaay mooy Jomaay, mais Jomaay du Ousmane Sonko.
Loolu nga gis ci jamono ji.
Non, Ousmane dëggal na ni moom mooy Jomaay.
Jomaay Sonko.
Ousmane dëggal na ni moom mooy Jomaay.
Ah d'accord, Sonko mooy Jomaay. Dëgg la.
Loolu Ousmane dëggal na ko ci ay jëf.
Léegi Jomaay D'accord.
waxu ko rek yam ci, da koo dëggal. Ousmane lan la defalul Jomaay fii? Loo xam ne yow sa waajur mënu la koo defal la la Ousmane Sonko defal. Daraja amul kenn ku koy maye ci réew mi ku dul Ousmane Sonko. Dama ne daraja nit moom la gën a fonk. Da koy am téye ko pour boppam, mais Ousmane Sonko da ko am di ko séddale. Bëggul dara pour boppam. Waaye daraja gi ko sunu borom defal saa su ne day gën a yokk ndax ni mu amee générosité. Générosité boobu moo tax darajaam day gën a yéeg, day gën a kawe. Yéen nag mu yéene leen te yéene woo leen ko, moo tax ci suuf ngeen jëm. Tey bu ñu demee ba Bassirou Diomaye Faye, président Bassirou Diomaye Faye, li ko wër yépp daanaka waa système bi la. Képp ku bokk Pastef, boo ko jegee, boo ko critiquer, ñu dàq la. La preuve, barki Demba Ndiaye, la dame bi nekkoon ci mission yi, chargé de mission, dañ ko dàq ndax wax xalaatam. Mais Abdourahmane Diouf, sotteem yi mu fi def fan yi yëpp, lan moo tax dàquñu ko?
Ah, loolu la ñuy laaj fi.
Ku ñeme dañ laa dee. Ku ñeme dañ laa dey. Bu ñu demee ba Abdourahmane Diouf di waxee, di agité wu jëmle ci son premier ministre Ousmane Sonko, nga jàpp ni tey Abdourahmane Diouf mii tey du fanaan. Ñu xëy ba tey jii mercredi ñuy dégg Abdourahmane Diouf ministre de l'environnement du Sénégal, c'est parce que am na lu ko mayloo fit boobu. Te du kenn ku dul président Bassirou Diomaye Faye. Man nag foogoon naa ni Bassirou Diomaye Faye, président de la République du Sénégal, su ko déggee grâce à Pastef ak Ousmane Sonko mi ko joxoñ Sénégalais yi, warul seetaan benn yoon ñuy humilier son leader dans ce pays. Te lii humiliation la. Non, lii humiliation la. Parce que Ousmane Sonko ba mu taxawee le 8 wax la muy wax, xamal ñu ne lii di coalition Diomaye président, liggéey bi ñu ko santoon def na ko ba mu mat. Yëg naa ni am na kuñ fi bëgg a teg ku jigéen, waaye ñun d'accord ñu ci. Ñun Aïda Mbodj mooy sunu présidente conférence des leaders. Bi mu koy wax di ko confirmer devant le public, àdduna bi yëpp di ko setaan. Moom waroon naa bokk, mënoon naa bañ a bokk mukk ci ñi nga xamante ne dañuy taxaw tey taxawaay bii di humilier président Ousmane Sonko ci loolu, son leader. Ndayasu moo tax xol yi tey metti na, xel yi jaxasoo na. Et ça sent la trahison. Wax gi nañ ko wax te dëgg mooy loolu la, loolu la ñuy sentir.
Oui, tra.
Loolu lañ sentir. Ndax acte bii nii mooy man mën naa ko considérer comme premier acte de trahison boo xamante ne jóge na ci Diomaye jëmle ci Ousmane Sonko. Man sama wax du ma ko raay raayal.
Diomaye li mu am yépp Ousmane Sonko la, gannaaw sunu borom mi ko dogal. Ousmane Sonko bu ne ñu woon xaja ngi nii, votel leen xaj bi, ñun ñu votel xaj bi. Kon la personne de Diomaye importe peu. Li ëppoon solo mooy nit ñi xam ni Ousmane Sonko moo yor pouvoir bi, moom moo ko jox Diomaye, Diomaye doxal. Waaye loolu ku la ko jox yow waroo ko waroo nangu mu gën laa gore.
Déedéet.
Waroo nangu mu gën laa gore. Man de bu ma nekkoon Bassirou Diomaye Faye, li ñu may jëwee ña naan Diomaye du lan lañ ko doon wooyee, naan Diomaye ab kii la rek, dañ ko fee teg nii rek, Sonko moo koy mooy doxal. Man loolu laay dëggal su ma nekkoon à sa place. Parce que li ma Diomaye, li ma Sonko mënal, mënal ma ko sama mbokk, sama waajur mënalu ko, keneen mënalu ma ko. Ousmane Sonko rek moo ko def ci réew mi. Te nañu moytu nag syndrome bi daloon Barthélémy Dias dal leen. Ah oui, Barthélémy Dias ñëpp xam nañ ni Sonko ko tegoon fa mu nekkoon ci mairie de Dakar. Ba mu yëgee boppam taxaw ne man waa Dakar ma fi teg, Sonko da ko faa déjati. Kon nañ waxante dëgg, Bassirou Diomaye Faye du benn coalition, Bassirou Diomaye Faye président moo la fi teg. Non, dafa am koo xamante ni dafa la joxoñ. Sénégalais yi nangul ko. Te la preuve, le 8 passé, 8 novembre bi, dañoo ñëw confirmer ko ne que yow yaay leader national de ce pays. Loo bëgg loolu lañ bëgg, foo bëgg a dem fa lañ jëm, foo joxoñ foofu la. Yow bu dee yow ku intelligent nga, yow en tant que président de la Bassirou Diomaye Faye, war nga xam ne yow ànd ak Pastef mooy sa njiglaay. Yow boo wonee ginnaaw Pastef mooy yow da ngay nuuru ci politique, da ngay nuuru ci biir, te dañ lay noyé ba pare xoolal fàtte la. Histoire du retenir lenn ci yow lu dul trahison bi nga teg ci ndodd Ousmane Sonko. Lu leer laa lay wax, te loolu war nga ko mën a éviter. Mais ay Mimi Touré lan lañ la mën a servir? Abdourahmane Diouf lan la la mën a jëriñ ci politique? Des personnes yoo xamante ne mënuñu am sax parrainage 46 000 voix des Sénégalais, mënuñu ko réunir. Nga taxaw fii dem taxaw wax fi lu nekk la candidature de Bassirou Diomaye Faye, lu ne Abdourahmane Diouf wax na ko fi.
Mu ni danger la ci réew mi.
Ah, danger boobu tey mooy aas di Diomaye, Diomaye di aas. Nga taxaw ci jour anniversaire u Awalé, nga jël ay nit yabal leen fa ñu représenté la yow en tant que président de la République.
Di ko tàgg teg ci.
Ñu taxaw di la tàgg. Parce que woote sa jabar demut, yow ñëwoo, ku la jege ñëwut.
Ah, loolu tamit.
Loolu bu dul signe, lan mooy signe?
Ah, loolu tamit bokk na ci li leen metti.
Mais da non, ñun dara méttiwuñu, ñun moom on est bien, ñun dara méttiwuñu. Ñun moom xola Yàlla dafa dogal Ousmane Sonko la Sénégal yi bëgg. Li xale bi wax keroog, xaw ma ndax gis ngeen vidéo bi. Xale bu ndaw ne waay waay waay, Ousmane Sonko mii moom bari na mbooloo de. Waaj na ko yow da ngaa xam politique, mu ne ko xaw ma politique, waaye ñi ki ñu bëgg laa xam, kii dañ nit ñi bëgg nañ ko. Loolu mooy dëgg. Pastef tey moo représentatif ci national réew mi, fépp foo jëm territoire national, foo dem Pastef nga fay fekk. Te ñoom ñëpp benn jëmm la ñuy déglu, muy Ousmane Sonko. Ñun dégluwuñu kenn, topp ñu kenn. Bassirou Diomaye Faye la gën a xam ne ñun topp ñu ko. Billaahi wallaahi taalaay, Sonko la ñuy topp, topp ñu kenn. Non sérieux ba, mais la preuve, élection locale 2022, ah, Bassirou Diomaye Faye candidaté na pour nekk maire Ndiaganiao. Soxna suñu naan Teneng Moo ko duma dumay rafet foofu.
Moo ko gagné.
Bañ ñëwee lan lañ wax? Ousmane Sonko ñëwul Ndiaganiao moo tax gañaw ma. Ni ko Abbas waxee woon fële ca Saint-Louis, yaa tax gañaw ma mairie bu Saint-Louis, yow Ousmane Sonko, ndax ñëwoo biir Saint-Louis ci campagne bi. Loolu la Yàlla dogal, nañ ko nangu.
2022 2025, 3 at a dox ci diggante.
3 at ci diggante bi, yow nga ne fi prison. Ay nit di la xeexal ci biti, di xeexal Bassirou Diomaye Faye, di xeexal Ousmane Sonko, di xeexal Guy Marius Sagna, di xeexal keneen ak keneen. Ñeen ñëpp ngeen am mérite. Yéen ñëpp, tout un groupe, vous avez des mérites, ngeen am seeni mérite. Ousmane Sonko xool leen ñoom ñëpp, ku ci nekk mënoon nekk tey président de la République, mu ne leen yéen ñëpp taxaw leen. Yéen ñëpp, Birame Souleye taxawal. Dame Mbodj taxawal, Guy Marius Sagna mi doon def tournée bu mag ba. Ñëpp dinaan na Guy Marius Sagna mi, est-ce que du mooy nekk candidat wu Sonko? Mu ne ko taxawal. Ñu ne ko ñu ne ko kan la?
Tànn la ci Nawle.
Mu ne Bassirou Diomaye Faye mooy man maay moom. Wax ci moom jikko ju rafet, tagg ko. Moo tax ma ne la Diomaye, Sonko moom nangu na ni moom mooy Diomaye, te da koo dëggal. Te fu mu taxawee di wax ci Diomaye, nga sentir ni kii nangul na ko, nangul na ko sax ba nangul ko kilifteefu président de la République bu mu doon tey.
Moo may yónni, moo ma tàgg.
Non, loolu rek lay wax.
Moo ma bàyyi.
Te sur le plan politique mooy leader am. Est-ce que da ngaa sentir benn yoon Ousmane Sonko wan ko loolu?
Wàcc ba ci suuf.
Déedéet, mosu ko wone. Dafa wàccee boppam. Moo tax ci kaw rek la jëm, wallahi lazim, ci kaw rek la jëm.
Képp donc.
Ndeyasu am na loo xamante ne tey président Bassirou Diomaye Faye warul woon bokk ci ñu ko ñu ci tudd turam. Da koy taasal. Non, da koy taasal. Na éviter loolu te na xoolal na, xoolal na rectifié wu léegi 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 balaa muy trop tard, parce que nag Pastef dafa jël yoonam de. Kenn du ko taxawloo. Ousmane Sonko, li mu wax keroog fee ci meeting bi, loolu mooy lu dëggu ci moom. Du ñu ànd ak borom loxo bu salte. Ku ñuy àndal da ngay am éthique. Sa jaar-jaar day sell. Buñ la xoolee ay rapport jàpp la, dañ lay dénoncer. Président Bassirou Diomaye Faye, munoo fi woon nekk yow en tant que opposant naan Macky Sall daa jël concam teg ci ay rapport. Yow ñun ñu wax la ne diw rapport épinglé ko, nga jël kooku tey naan ko yaay jiite ab coalition. Non, nañ waxante dëgg.
Kon dafa teg loxoom ci conc.
Mais loolu lay signifier. Boo jëlee kooku bëgg koo jiitaloo coalition, ça veut dire que yow protégé nga ko, alors que tu sais nettement que ni 2021 rapport IGE dal na ci kaw, rapport top secret bu dal ci kaw ndaw soosu nga xamante ne moom la ñu insinué.
2 milliards et quelques, oui.
Ci 2 milliards. Kon encore une fois, li xew jaxase réew mi. Tey ba tey ñëpp fàtte sax yeneen actualité yi ñu waroon a jublu.
Comme rapport ba génn.
Rapport bi génn, ñu waroon cee wax.
1000 milliards ya.
Ah, 1000 milliards yi fi Ousmane Sonko waxoon mu confirmé wu. Ñu war cee wax, ñëpp détourné wu nekk ci mbir moo xamante ne communiqué bu dugg ci groupe WhatsApp bu coalition Diomaye président, signé par le président de la République.
Mimee ko fa dugal.
Et non démenti ba tey jii par Diomaye. Loolu moo lay wane ni ils sont de mèche. Loolu moo lay wan ni jàkkaarloo nañ nag ak mbër mi, fas yéene koo xeex, waaye na leen leer ni buñ ci duggee dinañ suux, ci suuf lañ jëm. Ousmane Sonko du mbërum gone de, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ousmane Sonko du mbërum gone, te ku ko song rek da ngaa xamul ci yeel yi ngay dugg. Waaw, xam nga forme de communication yi Ousmane Sonko yor, mais Sonko keroog rek ba mu téyee bal bi di football, dóor ci baar bi, mënoon nañ ko effacer, bal bi duggul, ci baar bi la dal. Bal bi mu dóor, góol bi génne ko, mënoon nañ ko effacer. Dañoo monté vidéo bi de, mënoon nañ ko effacer. Loolu ñuy lappi lappi yi ñoo moom boobu.
Maanaam ba ci loolu rek, communication.
Laay laa, yow xamoo Sonko. Sonko léppam communication la. Ma ne mënoon naa dem xooli beneen sport def ko. Sonko day def arts martiaux, mënoon na def arts martiaux. Bal bi la jël teg fëgg.
Bal bi dugg.
Bal bi dal ci baar bi.
Ci poto bi.
Mu jëlaat bal bi dóor, góol bi faxas, mu dóoraat mu dugg. Di ngeen lappi lappi, di ngeen lappi lappi, di ngeen coow, di ngeen wax, waaye xolal faalul li maa yurid.
C'est important.
Foofu lay mujjee.
Tramomètre Habibi.
Waaw. Lu mu dogal rek mooy am.